Nekk waa ji, dama ne ñëwal ma wax la fooy jaar Alaaji, ñëwal ñëwal.
Bëgg naa la, bëgguma la, loolu jarul coow, kaay jubóog man.
Aleykum wa rahmatullahi suma gaañ yi, di leen seet, di leen ziar. Man la waa seen xarit Marie Bachir, kooku Home Cooking with Marie Bachir. Suma gaay yi, maa ñëwaat bi fii nii tey comme ni ma ko dee defee ak yéen rek saa su nekk. Ah, suma gaay yi, tey tamit dama amaat another special guest ki nga xam ne wax dëgg neex Yàlla, moom dama ko invite tey mu ñëw pour dine ak man. Waaw, moom dafaa ñëw pour dine ak man, waaye du togga de. Moom dafaa ñëw daal toog, Marie Bachir dugga waañ, toggal ko lu saf, toggal ko lu neex, ñëw tegal ko mu lekk ba suur. Tey nag foofu laa bëgg a génne ak yéen. Gannaaw am nañ ko host ba pare, am nañ tamit ñaari nit ñu host ba pare tamit, wax dëgg neex Yàlla, mais ne xaaral tey man tam ma invite nit ñëw. Su ko defee kooku noonu su ñëwee, moom dafaa ñëw rek toog, Marie Bachir su ko defee dugg si waañ bi, togga ba mu baax, tegal ko nag. Xam nga rek, dugg si waañ bi, def suñ affaire yi baax baax, togga ba mu baax ba mu très bien. Su ko defee nag ñoo jël nag tegal ko nag mu lekk nag ba suur. Waaw, tey nag suñu special guest bi mooy kan? Mooy Emma Jatta. Emma mi nga xam ne wax dëgg neex Yàlla man maa ko bëggal suma boppa, muy suma yaayu boppa. Waaw, moo ne ma Marie Bachir, ma ne ko naa, mu ne ma moom dafa ne sax dafaa ñëw toggal. Ma ne ko déedéet, yow suma yaay nga, du ma la toggaloo, damaa bëgg nga ñëw daal toog ba mu baax. Su ko defee soo toogee defaru. Waaw, Marie Bachir dugga waañ togga ba mu baax, su ma paree nag tegal la nag nga lekk ba suur. Waaw, tey nag foofu lañ bëgg a génnee gars yi. Ma am nag suma ingredients yi nii nag, bëgg ko ñëw na toggal nag benn cin, benn cin bu weex bu jën. Jaar di leen wax ne Marie Bachir saa su nekk mu ngi leen di ñaanal, di leen wax jërëjëf saa su nekk, di leen jaajëfal. Ah waaw, mu ngi kontaan nag si yéen lool nag. Waaw, léegi su ma paree nag dama bëgg a gars yi ñu daagu ndànka, ma ñëw wan leen suma ingredients yi, wan leen suma affaire yi, naka laay duggee waañ tey daal. Moo tax ma def nii rek tey nag, oyofal ko nii rek. Ah guys, ñëw rek dugga waañ nag. Waaw, su ma duggee waañ ba pare nag, ñëw nag defaat neneen rek pour tegal ko nag. Waaw, axankay. Waaw, mu ngoo comme su ma paree nag ma ñëw introduce leen suma special guest bi, moom tam mu nuyoo, wax moom mooy kan, wane boppam. Su ko defee nag ñu dem nag teg ko nag mu toog nag ne donga. Waaw, su ko defee ñun ñu dugg si waañ bi, def suñu xeeti baax baax, ñëw indi ko tegal ko mu lekk ba suur. Suñ paree waxtaan tuuti rek nag si affaire yi togga, waxtaan si affaire yi waañ, waxtaan si affaire yi togga gu togga rek. Waaw, togga bari na façon, different kinds, understand nga, yëpp bugga rek affaire si gën a neex rek. Waaw, moo tax rek ñuy jaar foofu noonu yëpp. Waaye gars yi, bu leen randu te bu leen puus, tey special guest laa fi am, anti Emma Jatta, suma yaay jooju noonu, moom laa invite tey. Toog leen. Waaw, lii dina xumba te dina neex, bu leen randu de. Ma ñëw na togg nag ceebi ngéwél, ceebi Saalum. Tey dama bëgg a dellu Kawur Dandi Maayo, wan leen ne ñun waa Saalum togg rek la ñuy def.
Bëgg naa la, bëgguma la, looli jaarul coow, kaay jubóog.
Kon nu ma leen ko waxee woon rek ne leen suma guest bee ngi nii, ah, di anti Emma Jatta, suma yaay ji. Léegi mu nuyoo nag.
Asalaamaaleykum. Waaw Marie, uy si naa la nag. Waaye yoo xam nga ne soo ma ooyee fu ma jaar uy si la.
Ahankañ.
Suma doom ju baax nga, am nga yar, am nga teegin, te bugga nga ma. Busy naa nag, dama doon liggéey, wàcca nii daw si ñëw, waaye xam nga fu ma jaar uy si la. Soo ma ooyee moom dinaa sawar pour ñëw, ndi te yow xale bu yaru nga, xale bu baax nga, te li nga def nii yal na la si Yàlla jàppale.
Amiin.
Nga dem a dem ba ñëpp di la coowoo.
Amiin.
Nga dem ba tàkk sa kaw a kaw a kaw a kaw, ñëpp di la coowoo.
Amiin yaa.
Yàlla musal la si seytaane, musiba balaa.
Amiin.
Musal la si seytaane.
Amiin.
Jërëjëf jëf.
Nag ñu oola nag ne la tey nag dañ la bëgg am special guest pour nga ñëw nag rek mat nga toog nag ma togga ba mu baax nag jox la nga nangul ma ko lool nag. Bi ma la ko waxee rek nga ne ma amul benn problème, maa ngi liggéey de, waaye dinaa teel a wàcca, teel a ñëw. Tey nag ñu ñëw rek pour bugg a am yow special guest bii nii, like am noo ko gisee daal, comme like naka la ñoo defee ni léeg-léeg ñu jox nit host as well, comme que nuñ ko waxee rek, togga moom dafa bari façon. So léegi-léegi mu ne ok, comme yow suma yaay nga, duma la toggaloo fii, dama laa ñëw nga teg ma togga ba mu baax jox la nga lekk ba suur. Soo paree tamit ñu waxtaan ci affaire yi togg, affaire yi lekk ak affaire yi seen la daal ak yëpp. Soo yow noo gisee loolu?
Waaw, man li ma ko gisee mooy li nga def nii is good. Parce que Gambien nga te suñ mbokki Gambien yi dañ bugga lii. Understand nga ma, ñëpp ñu ngi ci kontaan, ñëpp a ngi ci happy. Tooga yi nga def nii, xam nga, dafa am na ñoo xam ne mënuñoo tooga, te soo génnee tooga bi foofu lañ ko copier, ñu seet li nga tooga, ñu tooga ko. Am na yaa ngi defaloon benn cucumber juice.
Waaw.
Man mënuma ko. Waaye gis nga bi ma gisee nga defar ko, dama dem defar ko. And it's really nice. Gis nga, te musuma koo defal, waaye yaa tax ma defar ko. Ñu bari nag, ñu bari ñu ngee defar sa, ñu ngee learn from you. Ñu bari ñu ngee learn from you te xamuloo ko.
Moo tax man tam ma bëgg a learn from them.
Waaw.
Ne ñu host, parce que am na ñoo xam ne ñoo def, man tamit xëy na nekkul noonu lay defee. Waaw.
Loolu dëgg la. Waaw, parce que man foofu rek learn naa ko from you ak sa pizza bi tam. Sa pizza bi nga defaroon, homemade pizza bi, learn naa ko from you. Yu bari, lifin tooga yi nga def yu bari learn naa ko from you. Understand nga ma? Yu bari learn naa ko from you and it's really nice. Yaa ngi def lu rafet daal, Marie. Lu rafet ngaa def, nekkul li nga nekk suma dooma tax, waaye lu rafet ngaa def definitely. And I really appreciate it and I'm proud of you. I'm really proud of you, definitely. Moo tax bi ma ooyee rek dama bàyyi li ma def yëpp ñëw, parce que xam naa ne soo na dama liggéey ji woon, wàcca ñëw, tooga def li ma def yëpp ñëw. Waaye I have to come because
yow suma nit nga. Ah kay. Waaye moo tax nga sense yi def filaale bu oy, def sa oyofal.
Kër Ambiance. Ki lay Kër Ambiance.
Waa léegi Aunty Emma, sense nga de.
Dama sanse ni.
Torop.
Dama ko oyofal nii rek. Def nii, Ami Jóoba ma jox molfa bii nii. Mu ne ma, Aunty Emma, dama bëgg nga sanse rek.
Sense nga, rafet na, molfa bi rafet na te oyofal na.
Na ngeen baax. Lu nekk ngeen maa may, wax dëgg neex Yàlla. Mu ne ma, Aunty Emma, dama bëgg nga sanse. Ma ne ko, Ami Jóob, lii yëpp? Mu ne ma waaw.
Yow yaay yaay ñëpp.
Jaay nag, daf koo jaay nag, mu ne dafa bugg nag pour ma sanse si, pour ku ci gis, ku ko gis rek. Xam nga, ma mu lifin ma contact ma. Su ko defee ma wax ko, jox ko nomba, mu dem si Ami Jóob, Ami Jóob jaay ko.
Waaye rafet na torop.
Rafet na.
Torop. Mu ngoo kon fu mu nekk ñu amale ko fii, pere togga mi. Aunty Emma, maa ngi la amal loo xam ne nag duma la ko wax. Suñ paree nag nga toog ma tegal la. Ah, teggin boo xam ne daal dina jéggi dayo. Xanaa di nga bég. Jeex na. Kon ñu emale ko fii, wax gaay ne nañ taxaw rek toog.
Waaw, nañ Nañ toog xaar ma, xaar ñu ñun ñëpp.
buñ randu de.
Buñ rate, toog leen xaar nag.
Jéggi na.
Waaw, ki lay Marie Bass.
Ok.
Marie Bass Fati yu neex rek laa def.
Home Cooking with Marie Bachir.
Waaw, Home Cooking with Marie Bachir, loxoom bi dafa saf, macha Allah. Lu neex rek laa tooga, du def dara lu lewet.
Macha Allah.
Séeri Bass.
Mu ngoog.
Jërëjëf.
Gaa ñi, mu ngoog. Ma ne ko ne gannaaw nag ba nuyooyee nag ba wane suñ special guest bi, ma ñëw na introduce leen suma ndugga mi. Waaw, mu ngi nii. Ma ne ko ne comme ni ma la ko waxee woon rek, tey si ceeb la ñoo dem te togga suñ benn cin bu weex bu saf, def suñuy bisaab, def suñuy ay ñama-ñama daal. Waaw, mu ngi nii, yéen a ngi gis ni suma jën bee ngi nii. Waaw, roof naa ko, dama ko raxas, dama ko am lifin bam set ma roof, waaye maa ngi bàyyi ñaar yoo xam ne dama ko bëgg a roof on camera as well. Su ko defee nag war wan leen rek, xam naa ne sax suma jeeg ñax yi xam ngeen roof bi nuñ ko defee, waaye rek pour bugg a spice up affaire si rek, ma roof bi ma ànd si ak suma roof bu saf bi nii. Man Home Cooking with Marie Bachir maa ko jaay, moom laa àndaa moom roof ko bam saf. Waaw, gis ngeen ma am fii nii suma ay yu sew, gis ngeen ne maa ngi fi amee ñaam bi mooy cassava. Ma am fi tamit suma sweet pepper as well, mu ngi nii, mooy kaane salade. Ma am fii nii tamit suma kaane bu dija, waaw, fresh peppers. Ngeen gis ma am fii tamit suma ay onions, comme ni mu ko dee jaxasee rek saa su nekk, red and white onions. Ma am fii nii tamit suma spring onions as well, yéen a ngi gis nii maa ngi ko teg. Nduga gi ngi nii si first side bi. Ma am fii suma broken basmati. Man nag dama bugg a maalo bu am lifin naka, maalo bu sew moom laa dee toogee. Moo tax ma ne xaaral ma jënda bi rek teg ko nii pour mun koo display. Ngeen gis broken basmati bii nii moom laa am. Ba pare fii nii tamit ma ñëwaat fii nii, yéen a ngi gis maa ngi am fii suma spinach, lii pour bisaab bi la. Moo taxal ma teg ko nii, bisaab bi la, spinach. Ñu am fii tam suñ okra, moom tam si bisaab bi laa dem. Ba pare nañ si tumbal as well. Ñu am fii nii tamit suñ banga. Man banga sax laa gëj a am lifin naka laa, moom laa gëj a gis. Waaye tey daal ma ne foog ma lijjanti banga pour indi banga si lifin bi, Si ceeb gi. Ma am fii nii tamit suma batansa mu ngi nii, yéen a ngi ko gis. Ma am fii nii tamit suma man daal tay daal damaa ñëw ba timis wi rek supame du ma nangu supame bi def ma ko mukk. Ma am fii nii tamit suma yéet as well, am fii tamit suma gejja gu saf, ma am fii suma netetu, man dama ko wal ba pare, gis ngeen ma teg ko fii. Gis ngeen fu mu nekk maa ngi nii te def naa suma am suma yu sew yi ba pare pour wal, pour blend ko. Def naa suma onions, red onions, white onions, def suma garlic, def suma spring onions ba pare, def tamit suma bell peppers as well, def suma benn fresh pepper rek moom laa def. Gis ngeen garlic bi tamit. Léegi xaaral ma ñëw def am coarse pepper, one black coarse pepper, 2 tablespoon of black. Léegi fu mu nekk dañoo ñëw blend, waaye balaa boobu noonu maa ngi teg suma diw, maa ngi teg suma diwlin. Soo gisee ma teg diw bi fii parce que brim dafa gaaw a tas, moo tax ma ne xaaral ma te def am ma naka ma def ko fii nga xam ne dafa nekk deep fry la moo nekka. Maa ngi am fii tamit suma ay jën. Léegi ma won le am na bu ma roofut, soo loxo yee ngi set wécc ba léegi ma won rek parce que roof naa yëpp ba pare. Ana baas ndeysaan, ana dudu baas, dudu baas bari la ahankeñ. So ngeen roof naa benn yi, roofu ma ko woon rek. Waaw, tey special guest lañ wax. Waaw, may am foofu noonu anti Emma Jatta ak Hélène Danet Maria Harding Séeri Abdou Cissé. Ñoom daal ñoo ñëw fii nii tey daal ne ma dañoo toog ma togg ba mu baax jox leen, comme ni ma ko waxee woon rek, ñu def waxtaan bi mu neex ba dee. Léegi fu mu nekk fu naa suma diwlin bi tàng na, ma ñëw commencé fry. Bismillah. Soo dañoo def nanka nanka rek, gis nga soo ko defee deep fry daf day tene. Nga gis nga na ko fry ba mu wow ba pare du parce que brim moom dafa gaaw a tas moom, wax dëgg neex yàlla. So moo tax ma ko def deep deep fry nii, waaye su ma defee beneen rek diw bi dina jóg. Soo ma bàyyi nii rek su ma fry yëpp after ma wan leen next step bi. Léegi yu ñëw blend. Soo lu ma def nii ñuul baa ngi wàññi ko yaa.
Soppe nga mbëggeel boo ko nëbbee da lay gaañ kaay jógoon. Lay lay la la Papa Ndiaye, Papa Rogu Ndiaye, yow mi baax.
Jigéen ji ci gën dana yërëm jëkkëram, mu def noonu. Jëkkër ji ci gën dana yërëm jabaram.
Papa Ndiaye, am nga yërmande te am nga teranga.
Woo naa la.
Am nga yoo xatoo am nga teranga. Ñaku Njaay maa jëwel janay balaa ki joo. Kenn mënu laa xas, kenn mënu laa jëw sa néegi yaay am na teraanga.
Jigéen ji ci gën dana yërëm jëkkëram, mu def noonu. Ji ci gën dana yërëm jabaram. Ma ne jigéen ji ci gën dana yërëm jëkkëram.
Gis ngeen ba léegi ñu ngi si kawam, dañ firkase waale suñu am yu sew, parce que xam nga léegi-léegi yu sew yi xaw a lifin dëgër, moo tax ñu ne xaar ñu frikase waale ko rek, nga gis ne dina gaaw a ñor. Gis ngeen def nañ suñ patanse, def banga, def am carotte si, def tamit lii dama ko dee def parce que moom laa dee nokkosee soble bi pour suma nokko suma suuf, def banga bi. Soo léegi mun nañ ñoo defaale sax ñaambi bi tamit, yëpp dafa gaaw a ñëw. Nga xam ne tamit suñ ko tegee, suñ fekkee ne lifin nañ ba ñulug, du ñulug ñulug bu rëy pour affaire yi ñor, dañu def ñulug bu em rek nga xam ne dina gaaw. Soo gis ngeen lii tam beneen lifin la. Tey daal lii laa bëgg a ceeba suma special guest yooyu. Ba pare tamit ma wax leen daal leneen, dama leen bëgg a wan ne gis ngeen roof bi nekkut ne si roof rek la mun a demaate ak as well. Comme ni soo demee ba lii mun ngaa xam nga parsley bi tamit daf si saf, soo mun ngaa def benn kuddu roof rek nga boole ko si def nii.
Waaw, all purpose la. Roof bi moom dafa mel ni comme nga ne rek loo kos rek, all purpose la. So mun nga koo use pour everything moom. Ndeysaan. So mu ngoo gis ngeen, léegi ma yokk tuuti ndox pour layandee ko blender bi rek. Ngeen blender bi lu fa nekkoon moom laa def a little bit of water rek pour def noonu. Ko defee nag ñuy nag firkase di firkase di firkase bam dee, incha allahu rabbi. Ko defee nag ñu ñëw wan leen nag. Waaw, tey daal ni lañ bugg a ceeb def, ceebu ngewel, ceebu salum, ah delluwaat tuuti rek. Waaw, ngi nii daal, nii lañ ko fas yéene defee rek, boole ko nag jali bu ñuul bu cukko bi. Suma gaay, ma ne ko ne gis ngeen ba léegi rek ñu suñ firkase bi dama njaayoo, ba léegi ñu ci firkase bi de. Firkase bi moom foog ñu xaar mu gën a xala dog tuuti rek. Gis ngeen ne léegi teg naa bisaab fii nii. Li ma teg fii nii mooy kanja ak kaane bu dijja, ba pare ma def fa 1 teaspoon of salt pour bisaab bi. So dañoo bàyyi kanja yi ba mu ñor xom, ñu soog a add spinach bi on foofu noonu tamit. Su ko defee ñu boolee ko, blend ko together, then dinañ leen one process bi yëpp as well. Ba pare tam add naa fi bee ma ne ko spinach bee ngi nii, dama ko def fii nii, sotti ko fii. Dama ko bëgg a rinse tuuti rek parce que moom day ñëw ak ndoxi boppam pour bisaab bi. So dama ko bëgg a rinse yëpp wàcca. Parce que ndox bi moom, spinach moom, xam nga ndox buñ ko dee préserver daf dee am beneen cafka. So man dama ko dee préfère pour raxas ko ba mu set. After den ma indi, gis ngeen ne lifin bi fu mu nekk daanaka ñu def nanka rek. Donc léegi moom tamit ñu bàyyi ko nag ba ndox bi nii yëpp wàcca, ñu def fa tam suñ limon as well. Léegi ñu bàyyi ko ba ndox bi yëpp wàcca, den after ñu boolee ko. Dinañ si def tamit am nititu. After ñu boolee ko moom yëpp, lifin ko, blend ko together, ñu boolee ko, blend ko. Léegi fu mu nekk gis ngeen ne ñulug naa. Ma ne ko ne gis ngeen ñulug naa suma gaañi, affaire bi ngi nii dooree ba dee nag. Ma ñëw def suma jëni, bismillah. Ndeysaan, da ku weere di. Santala, alhamdulilah, sant jullit. Ndeysaan, nangu na ay dogal. Def diw bi nii. Fu mu nekk mën nañu def taasori, ñu def xorom. Léegi xaaral, just a little bit of salt, 1 teaspoon rek. Soo paree mos, parce que man lifin bi laa nekkoon di def, vegetable seasoning bi moom laa nekk di def all the time. So tuuti xoromal ko rek tuuti tamit pour mu am caf ko xorom as well. So mu ngoog guys, léegi tey ñu daanaka ñu paree de. Gi ngeen ceeb gi naka la gaawee tat lifin. Ndeysaan, Yàlla buur bi mooy naatu jaamam, mu ñàllu la dal Yàlla. So affaire bee ngi ni, wàcc nga ne wàcc nga ne def nga lii la war. Léegi ñëw xorom bi tamit tuuti, def ma si woon xorom, def noonu la. Ngoog def naa ko one spoon teaspoon, naka full spoon. Léegi ñu may ko tuuti ndox bi wàcce, ñu def fa tam, mun nañ fa def tam limon bi léegi. Axankeñ lay baatare lay way. Moom yaay seet rek Yàlla yiir naka nga bugga mu foroxee. Soo man das it dem na ngoog. Léegi ñu bàyyi nag. Bul ko daw ba mu xam ko, mën naa yokk la ko metti. Léegi mu ngi nii, maa ngi def am nititu, moom laay def nii si bisaab bi. Ndeysaan, Ne dëgga de, mu ne daw ko wéradi, daw ko wéradi boo ko dawee rek mun naa sax yokkalu ko métti. Wallaay mag yi dañ daan woy woy yu neex sax, ñi duñ daan woy, dañ daan wax, dañ daan wax direct. Wallahi azim, su nit wéree nga di ko daw dafa yokkali ko métti. Al jullit ndeysaan ya illahu. Léegi fu mu nekk dañoo may tuuti rek ndox bi gën a wàcc tuuti rek, ñu jël ko nag bileen ko, ñu am suñ bisaab. Waaw, bisaab bu fatta parc. Léegi suñ affaire bi ngi nii fii moom di def baxam bu ndaw, moom fu mu nekk dañ ko fàtte fii rek mu bax baxam. Su baxee bañ ok ne suñ yu sew yi yëpp lifin na, ñu soog a nag seppi yëpp, soog a ñëw nag soob incha allahu rabbi. Ngoog.
Soppe nga ni mbëggeel boo ko nëbbee dalay
Gis ngeen nga yëpp jaxasoo na, bu nañ ko yëpp. Nga def nañ fa suñuy soxla yëpp, xorom nañ ko, def nañ si tuuti, am def nañ fa limon, am na kaani, am na everything, saf na comme niñ ko bëggee. Gis ngeen fu mu nekk nag ñu ngi ñëw nag seppi suñ yëpp nag am ñor na. Léegi ñu ngi seppi ileen xaramam ma def fii. Léegi damaa def a little bit of sauce fii nii si daxaar bi, mun koo mix diw gi sax moom. Dama fi am assistant nag tey nag, ma xarit bi nga xam ne duma seetaan, ah ma fi ñaaw damaa bëgg. Ah ileen waxan kay dama seetaan ma fi ñaaw dangaa bëgg. Jaañ moom dafa nar a rate tey. Eh waaye Jaañ soo ratee di nga rate lu neex. Ngo gi ngeen daxaar gi ngi nii, yokk si diw, defar ko moom tamit bam saf. Waaw ngoog léegi ñu seppi nag, ñu ñëw nag wan leen ñu suuree. Ay seben nañ suñ maa, léegi ñu ngee pare ñëw pour sóob. Gis ngeen ne seppi nañ ba pare ba am suñ seppi bee ngi nii, macha allah. Léegi fu mu nekk ñu ngi nii nag pour ñëw sóob, waaye balaa boobu noonu seben nañ suñ maalo ba mu baax. Léegi dañ koy ñëw dugal steam ko for about 5 minutes. Waa 5.
Papa Roogu Njaay yow kay baax. Papa Njaay am nga yërmande te am nga teranga.
Woo naa la.
Am moo ne yoo xaatoo am nga teranga. Ñaku Njaay maa ngi wel ca day balaa fi joo. Yuusu Yuusu gone bu bëggee gudd fan day moyuk fiir moyuk bam moyu nga sa noon yi soppal ma sa soppe gërëm ci sa ndey ji doo mën a jaaxle doo wet fii ci digg réew.
Tàccu leen waay.
Gis ngeen nag suñ ceeb bee ngi nii, ma ne ko ceeb bee ngi nii. Léegi ñu ngi nii nag dañoo nag yàkka. Ma ne ko saxaar bi moom dangay waaru. Ngoog soo ñu yekka nag ba pare nag ñëw nag tegal nag suma special guest bi nag. Ah xanaa luy doy doy.
Fruits yaa ngi nii. Am nañ cucumber juice, am nañ wonjo, ba pare ñu am njar. Li yépp pour special guest bi. Pare am carrot juice. Waaw. Añ bi pare na pour special guest bi. Tey moom dara du fi doy. Nar na ñoo lekk ceeb ba xoolee. Ay waay.
Lii yëpp suma special guest bi rek. Xam ngeen ne nag du ma ñëw rek toog, du ma togg ba pare tegalee ko noonu.
Wax dëgg.
Foog ma wéccee ko rek.
Aha keñ.
Defar ba mu baax.
Yaa def lii. Doomu ndey kontaan naa de. Ay waay.
Bu bëggoon nga jëlal ma ceeb bi.
Ma gaañi ma ne ko ne def nañ suñ ceeb daal bu baax a baax a baax, gis ngeen. Ma ñëw daal teg ko nii rek, indil ko suma special guest bi nag. Ñu am fii nii suñ bisaab bu saf-sap, ñu am fii tamit suñu daqaar, am nañ tamit suñuy limon ak yooyu yëpp dañ koo tegee boor, mu ngi nii. Special guest bi daal moom daal nii laa ko defee, defal ko ceeb bu baax bi. Waaw, mu ngi nii. So guys, ñu ñëw nag añ. Añ bi dañ ko def tey añi suuf, moo tax ñu lal si suuf, mun koo jekku toog si suuf añ. Suñ paree tamit gisaat leen rek, xam ngeen ne affaire bi du yomba daal. Ma ne ko ne xanaa ma delluwaat di leen nuyu rek, di leen wax ne hope na yéen a ngi enjoy suñ special guest programme bi tey. Comme nu ma leen ko waxee woon rek, gis ngeen ci suba ñëw naa introduce suma am special guest bi ba pare tamit wan leen li ma ko amal ak li ma ko toggal. Ngeen gis ne mu génn si ceeb bu weex, toggal ko ceeb bu weex bu neex a neex a neex. Ñu pare si loolu noonu tamit ñu wan leen ñu tegee, wan leen suñ dessert yi ñu am yëpp as well. Soo léegi nag dañ lekk nii ba munatuñ. Waaw, macha Allah, fu mu nekk lekk nañ ba fu mu nekk ñu ngi jinkoo. Waaye nag mu ne ko ne nag foog ñu def tuuti waxtaan bu ndaw rek. Waaw, waxtaan bi nag du gudda, waaw, parce que bëgguñ fee guddaal dara. Waaw, so suma special guest bi nekk ni Aunty Emma Jatta, présent na boppam, nuyoo na boppam. Aunty Emma, ma ne ko ne gannaaw bañ toggee togga gi tegal la, fu mu nekk da nga sonna sax, da nga lekk ba sonna.
Waaw, dama overload, dama overload.
Léegi yow wax ñu naka nga gisee togga gi. Waaw.
Waaw, asalaamaaleykum suma gars yi, maa ngi leen a nuyu. Am tooga gi ni ma ko gisee mooy Marie kontaan naa trop parce que ceeb nga fi ceeb boo xam ne fi mu nekk maa ngi nelaw sax mënumaa wax.
Loolu laa gis.
Marie daal ceeb na roof bi. Marie lu ne la def si ceebam bi, sipa sipa sax daf ko ci def. Lu nekk la Marie def si ceebam bi. Wax dëggaande Yàlla, ceeb bi neex na trop trop trop, lekk naa bi munatuma, maa mujjee bool. Waaw, maa mujjee bool moom.
Na rees ak jàmm sa bos la.
Ceeb bi neex na, roof nañ jën yi. Ba pare sa seasoning bi. Seasoning bi neex na. Seasoning bi moom.
Waaw, yow seasoning bi yow moom dina nga si wax dëgg neex Yàlla.
Seasoning bi neex na trop. Xaw ma loo seasoné jën yi waaye neex na. Jën bi dafa saf si boppam.
Jën bi na nga foog roof bi rek la noonu rek.
Ah, roof bi nga ci def noonu.
Roof bi rek la. Ate ma caalit nga.
Marie toj nga.
Oh, moo de seasoning bi laa seasoning.
Man maa ngi foog ne dafa season jën bi.
Season ma ko season roof bi rek la.
Jën bee saf.
Roof bi xam nga birim dafa neex.
Waaw, dafa neex nag.
Birim dafa neex.
Waaye tam dafa des si loxo bi nag. Tooga moom mun nga ko, macha Allah. Yal na Yàlla laf cat.
Waa anti Emma, amiin, comme ma ko dee waxee, togga neex, togga yomba na yombut. Anti Emma, dañ daan gis ñun time boobu noonu suñu maam yi, comme suñu yaay yi, suñu maamaati maam yi. Anti Emma, comme ni ma ko dee waxee mooy waxuma ne comme am-am bi nekk fa woon de, waaye ñoom luñ daan togga daf daan nekk natural. Léegi dañoo dem si tool yi jël seeni ñëw togga ko.
Bisaab.
Waaw, mel ni comme ñun sax li ñu am tey, waaye suñ la ko tegalee, anti Emma, di nga lekk ba bugg a dog sa loxo bi.
Ba pare ñoom duñ jumbo, duñ season.
Waaw, ñoom time waaw, ñoom time boobu duñ jumboo, duñ def dara, waaye suñ la ko toggalee da nga gis ne moo tax ma ne togga nekku ne da nga war am lot of ingredients rek pour nga togga mu saf. Mun ngaa am less ingredients nga togga mu neex bu bugg a dee.
Mun nga am. Exactly.
Mun ngaa am lots of ingredients na nga togga sax du jaar yoon.
Tooga, man tooga li ma dee wax mooy tooga dafa des si loxo bi ak si xol bi. Sooy tooga dangaa tooga ak sa xol, dangaa tooga ak sa éene.
Xol bi lu am xol, lu am solo la tamit.
Tooga gi dina saf, su amul dara sax daf dee saf. Man loolu laa gëm si tooga. Sooy tooga ak éene ni tooga gi tey dinaa ko tooga mu neex, nga éene ko mu ne danga ko tooga mu neex, tooga bi dina neex.
Axankay.
Tooga moom loolu la ak loxo bi. Waaw, ak soo miinee tooga, soo miinee tooga moom loo tooga mu neex, ñankatang sa soo ko baxalee mu neex. Waaw, dégg
Waaw, wax dëgg noonu la, noonu laa dem ma ne togga fani na. Andi amee léegi-léegi di nga mun a togga ba nawet ne léegi-léegi nga jóg nga togga dara du baax. Man léegi-léegi daf maa dal sax.
I know, I know, I know.
Léegi-léegi dangaa jóg ne tey moom nga togga ne waaw lii.
Waaye nag tooga jàngala nag, ñu pay jànga ñu man mii dañ dee wax ne ante ma danga mun a tooga, ma leen mënumaa tooga yëpp, damaa jànga. Jànga rek la, every time damaa jàng.
Everyday process la.
Gis loo man saa yoo génnee ma ne hé, Mari def na bi, xaaral ma dem def ko. Saa yoo génnee ma ne Mari def na bi, xaaral ma def ko. Man gis loo cucumber juice bi, man moom laa jëndi temps yi, man moom laa jëndi.
Moom laa gis bi moo tax yaa ngi naan rek.
Cucumber ma ko gisee si Mari ba léegi moom laa jëndi.
Ah kay, ah kay,
Saa yi nekk ma dem jënd cucumber ñëw defal, jëndal ji fi ñëw defal. Léegi-léegi ma ne la Mari carotte, léegi-léegi ma ne la Mari defaral ma, man munuma comme ça bos bi, defaral ma noonu rek.
carotte beeg yooyu.
Nit ki moom dangaa jànga tooga moom jàngale every time, waaye li nga def is nice definitely.
Fi mu nekk nag gumantu naa gumantu goo xam ne nelaw rek laa bugga. Dama lekkaa lekk ba pare, càkkri baa ngi nii.
Fereeguloo si
Pareeguma ci. Mari, bàyyi ma nag, fi mu nekk damaa lose weight.
Special guest lañ wax de, Aunty Emma.
Waaye damaa lose weight.
Waaye tamit benn bis yàqul dara.
Jox nga ma fi wonjo, naan naa ba suur.
Benn bis, benn
Ma wax naa ko nag ne ceeb bi su ma dem damaa yóbbu.
Waa hankay, dafa
Waaw, ceeb bi moom damaa take away. Ceeb bi neex na neex goo xam ne fu ma jaar take away.
Hankay, ma ne ko yaa ko moom, soo bëggoon sigar ba ñu paagal sigar ba nga yóbbu.
Jaama, jaama dafa neex, Mari, definitely.
Jaama dafa
Yow amuloo morom. Xale bu baax nga, xale bu am respect nga. Aunty Emma rek nga maa ooyee, Aunty Emma rek nga maa ooyee. Definitely soo waxee nga ne, soo waxee rek nga ne ma yaay suma yaay. Soo waxee loolu yëpp, loolu rek lifin la naka, am lifin la si man. Daf ma dee dund, waa, dafa foor.
Youssou Ndour mu ne yëg-yëg la, mu ne yëg-yëg.
Danga ma yëg. 2 fan yu nekk suma Mari déggutee, "Hello, Aunty Emma, si loo nekk? Dama doon seet." Ma ne ko, "Mari, lan la?" 2 fan yu nekk Mari dina ma call.
Yow yaa Yow yaa baax, oyof, Yow, ñun suñu ambiance danga ko bëgg ba nga xam ne understand nga luñ demee ne ngeen ne, "Aha, wax leen ma ko de, wax leen ma ko de."
ma déggutee. dëgg neex Yàlla. Yëgal leen ma ko.
Yëgal leen ma ko.
Yëgal leen ma ko, dinaa ñëw de. Waa, xam nga yéen tamit xale yi set loxo ngeen, xale bu set loxo dafa am bu mun a bokkaan mag ndab. Definitely soo leen ma yëgalee seen ambiance, su ma ñëwee da ngeen ma dee jox cër, teg ma fu kowe. Wax dëgg neex Yàlla, ma ñëw bokkaa yéen ambiance bi, ñu def ambiance bem neex, ku nekk dem sa yoon, dem tëddi. Xam nga te li leen apprécier naa ko ba sa yaay ñëwee fii Angleterre, danga ko teg ma. Ne ko sa yaay, Aunty Emma ngi ni, ki lay suma yaay Angleterre, yow yaay suma yaay Banjul.
Wax dëgg.
Xam nga loolu yëpp apprécier naa ko, loolu nga wax sa yaay te ba léegi génnul si yow. Te sa yaay dafa toog ba Banjul, from Banjul di ma call, di ma seet naka laa def. Loolu yëpp dama ko appreciate. Yaayam ba mu demee Banjul daf ma call ne ma àgg naa. Every week or every 2 weeks daf maa call ne ma, "Aunty Emma, na nga def?" Ma ne ko, "Aunty Sey," aunty lañ dee oyante man maa moom. Ma ne ko, "Aunty Sey."
Gaay, ma ne ko ne mu ngoo bu ñëw guddal waxtaan bi tamit, affaire bi, vidéo bi di gën a gudda. So dañ ne woon rek dañoo def a short one, suñ paree waxtaan ak moom tamit, gërëm ko si lu mu ñëw, wax dëgg neex Yàlla, parce que bàyyi na soxlaam yëpp ñëw uyu si ñëw. Waaw, parce que jot amul, especially sa out bi fii nii, wax dëgg kenn amul jot. Ku nekk jot boo am rek yaa ngi koo def pour relax wala yaa ngi koo def pour def si yeneen ak yeneen ak yeneen. Soo tamit ku ñëw tamit ba nga ko wax ne ñëwal, mu bàyyi yëppam ñëw rek, kooku noonu wax dëgg neex Yàlla dañ koo gërëm rek, Aunty Emma. Waaw, di la wax ne jërëjëf si ñëw boo ñëw ànd ko ak ñun si support bi, parce que li support bi la bokka. Waaw, parce que mënoon naa fee def ne damaa def spécial bi, nga ma ah Mari déedéet, xaaral, wala dugg na fii. Moo taxee li nga ma njëkk a wax mooy xaaral ma xuus, ma ne déedéet, bul xuus, bul xuusagum, xaaral nga ñëw ñu def special guest, toogal la alifin la. Soo paree nag nga ñëw nag mun ngaa jël waañ bi su boobaa yow tam, parce que xam nañ ne lu bare bare nga mun nag, yaa ngi yëngoo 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 si yu garaaw. Waaw, su ko defee nga ñëw nag wàññi nag yow tam sa dëgg rek, wàññi sa doole. Su ko defee tamit ñu nga xam ne suma yaay ji tamit du noonu, togga rek lay def. Waaw.
No problème, dinaa ñëw tooga si waañ bi. Waañ bi moom fu ma jaar ñëw tooga fi.
Ah kay.
Te yow sa waañ moom dafa neex a tooga.
Waaw.
Waaw, yow moom sa waañ neex naa tooga, fu ma jaar ñëw sa waañ tooga. Jërëjëf jëf, maa ngi leen a gërëm di leen santa, di gërëm i leen tamit suma beneen doom.
Suñ caméraman bi.
Waaw, suñ caméraman bi, suma beneen moom it.
Moom tam foog ñu wax ko mu wax, foog mu wax.
Waaw, moom it ku baax la, wax dëgg Yàlla. Xale yi da ngeen baax ak ñoom mati, yéen ñëpp a baax, definitely. Amu leen morom, da ngeen buggante yéen ñëpp. Yal na leen Yàlla saxal ànda bi.
Àdduna dafa Dara dara yàggul.
Yàlla saxal ànda bi. Ngeen dem ba seen doom yi di ànda.
Bennoo rek a jar rek, rek moo war a am.
Yàggut.
Kon gars, di leen wax jërë ngeen jëf, di leen leen amaloon tey benn suñ special guest yi, di leen wax ne waaw, yéen ñëpp, thank you so very much for watching. Di leen wax ne jërë ngeen jëf waa si patient bi, toppa bi, support bi yëpp, appreciate nañ ko bu baax a baax a baax. Di leen wax thank you very much for watching.
And thank you, Elaine.
Waaw, di leen wax bu leen fàtte subscribe, comment, like and share.
Yeah, and subscribe.
Waaw, di wax suma nit ki Aunty Emma dafa réglé nag.
I love you.
Waaw, ñu am Njaga Mbay bi nag.
Ah ah ah.
Waa Ilen, yow mi nga xam ne yaay woon suñ caméra woman bi, téyel ñu caméra bi rek depuis suba ba léegi, dañu jàppale si waañ bi, yow tam loo am pour sànni si affaire si?
Man daal li ma am pour wax bariwut. Di la wax ne ceeb bi neex na. Lekk nañ ci ba xamatuñ fuñ ne. Neex na, bari na. Mari, ku baax nga. Kenn gënu la. Yaatu nga, laabiir nga, dugal nga ñëpp sa kër. Di la ñaanal Yàlla sa YouTube bii, fi nga bugg a Fi nga bugg a mu àgga.
mu àgga. Ma dimbale la.
Yal na la Yàlla àggaleel.
Amiin, ñun ñu bokk ko.
Mun na ko te dina ko def. Jërëjëf. Bés bi moom neex na te pare guñ ne ñu ngi war a ñëw si table bi. Am
Yow fu mu nekk yaa ngi, fu mu nekk yaa ngi Yow fu mu nekk danga lekk ba fu mu nekk mënatuloo, soo yaa ngi xaaral yeneen yooyu war a dugal.
Waaw, il faut ñu lekka si ñoomi caakri, ñoomi yëpp.
Ñoomi njari sow bi.
Ñoomi njari soow bi. Daal. Subscribe, like and comment.
Thank you.
Kër Ambiance. Fi lay Kër Ambiance.
Waa léegi Aunty Emma sense nga de.
Dama sanse nii.
Torop.
Dama ko oyofal nii rek.
Soppe nga mbëggeel boo ko nëbbee dalay gaañ kaay jóg. Lay lay la la Papa Ndiaye, Papa Rogu Ndiaye yow mi baax.
Jigéen ji ci kër dana yërëm jëkkëram, mu def noonu. Jëkkër ji jigéen dana yërëm jabaram.
Tegal suma special guest bi rek. Jëlal lii si table bi. Special guest lii lañ fi am tey. Ñu xaajoo ñëwale boor bi. Wan leen ne sofaluma suma special guest bi daal. Ñëwale nii. Ate ma teg. Ñu xaajoo. Tuuru tey ngeen bettu de.
Papa Ndiaye, Papa Rogu Ndiaye yow kay baax. Papa Ndiaye.